الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Sallallahu ala Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu del ci seen darsa sira tey ci talaata ji 15 avril 2025 ci numéro 375. Seen bind darsa sira numéro 375, di 16 fan ci Shawwal, di weeru kori 1446 ci gàddaay gi. Nu sof rek fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci génn àdduna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi taxawoon ci qaraaxu asidru kaafuurun biha xasalu walmaau min bi'ri xarsin atyabi sanami. Foofu la nu taxawoon, muy ndox yi nga xam ni moom la nu sange yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy qaraaxun, ndox piir bu set bu laab, asidru ak ndoxum déem, kaafuurun ak ndoxu kaafar, xasalu moom lañu sange biha ci moom. Ndox mi ñu ko sange fan la jóge? Mu ne xam naa teen ba. Wal maa u ndox ma ñu sange rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min biiri xarsin, mi ngi jóge ci teenu xars, teen bi nga xam ni atyabi sanami, mooy gën jaa laabi ndox, gën jaa selli ndox. Tey nag ñu commencé ci wa kaffanoohu bi biidin qul yamaniyatin wan fil imamata wa taxmiisa fil xumami. Naka lañu sànge rasulullahi ashraful xalqi? Mu ni alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko sange ba noppi, wax nañu la ñi ko doon sang ak ñi doon sotti ndox mag ñi doon wëlbati. Bi ñu ko sange ba noppi nag, fomp ko ba mu fendi, càngaay yi nu ko sànge, mu ne xam naa fu mu jóge de. Ñu ne ko fu mu jóge? Mu ne ñu ngi ko ràbbe ci usine ba nekk ca Yaman lañ ko ràbbe. Ndax dañu ko utal kaala meeteel? Mu ne déedéet. Chemise? Mu ne déedéet. Li ñu miin ci càngaay bu dee góor la, buñ koy sàng dañ koy utal chemise, utal ko kaala. Mu ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam càngaayam la, amul kaala muy meeteel, waaye amul chemise. Moo tax mu ne wa kaffanuuhu bi biidin, wa kaffanuuhu sànge nanu ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi biidin, ci ñetti morso yu weex, ci ñetti morso lañ ko sànge yu weex. Qul waxal ni yamaniyatin, ma nga jóge ca Yaman. Wan fi na nga dàq nag ca càngaay la al imaamata meeteel wa taqmiisa ak chemise fil xumami ca càngaay la. Kon nag nu ñu ko sànge? Mu ne wa kaana yudraju fil akfaani thumma humu sallaw ala albadri afzazan bila umami. Aha, mu ne alayhi salaatu wasalaam càngaay la dañ ko lëmës rekk, daggaluñ ko meeteel, utaluñ ko chemise, dañ ko ca lëmës rekk, ci ñetti morso yi dañ ko ca lëmës rekk, dañ ko ko lëmëse. Waaw, moo tax mu ni wakaana nekkoon na Yudraju ñu koy lëmas bil akfaani ca càngaay ya. Waaw, nu ñu jullee yonent bi? Mu ne jullee nanu ko, mbooloo ma ko jullee muy saxaaba yi, jullit ñépp jullee nañ ko, waaye amul imaam nag. Ni ñu miin ci jullee néew mooy def ay sàppe, imaam ba taxaw ca kanam jullee néew bi. Jullee wunu noonu rasulullahi. Mu ne nuñ ko jullee? Mu ne sallaw, jullee nañu alal badri ci weer wi te mooy rasulullahi, afzazan ci mboolo, bila umami ci lu amul imaam, bila umami ci lu dul imaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu génnee àdduna, biñ ko laajee nuñ lay jullee, mu ni bu ngeen ma julli, bu ngeen ma sangee ba sàng ma, fi ngeen ma tëral bàyyi leen ma foofu, ngeen tëj néeg bi une heure de temps, ndax ki may jëkk a jullee mooy Jibril. Bu Jibril paree, Mikail dana ñëw jullee ma. Bu Mikail paree, Asrafil ñëw jullee ma. Bu Asrafil paree, Azrail ñëw jullee ma. Bu ñuy paree, malaayika yi muqarrabina yi ñëw, mboolem malaayika yi dañu ñëw jullee ma. Bu ñu paree nag, ngeen soog a ñëw jullee ma kenn par kenn. Moo tax bi ñuy jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi mag ñi ñoo ko ñëw jullee par kenn kenn par kenn, ba ñu sottal, jigéen ñi jullee ko, ndaw ñi jullee ko, kenn ku nekk da ngay ñëw julli génne, jullee ko génne, mu julli ñaan la. Moo tax mu ne sallaw, jullee nañu alal badri ci yonent bi, afzazan ci mboolo, bila umami ci lu dul imaam. Kenn du rasulullahi ashraful xalqi. Ñan ñoo ko rob, ñu ko dugal ci bàmmeel bi? Dinaa la wax ñi ko dugal ci bàmmeel. Mu ne fil qabri anzalahu lgussaalu awsuhumu wa atbaqu labinaati tisaa fi rajami. Aha, mu ne anzalahu, wàccee nañu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fil qabri, ci qabroom, ñi ko dugal ci bàmmeelam. Buñ la laajee ñenn ñeel alxussaalu, ña ko doon sang, ña ko doon sang muy Aliyun ak Abbas ak Fadl ak Qusam ak Usaamatu ak Aws, ñii ñoo dugal Rasulullah ci bàmmeelam. Moo tax mu ne anzalahu, wàccee nañu ko fil qabri, ci qabroom moom rasulullahi sallallahu alayhi, alxussaalu ña ko doon sang, awsuhumu ak Awsu Ibnu Xawli mi nga xam ne mooy Abu Layla. Mu ne wa atbiqu, xam naa sax ñaata donji suuf lañu ngegenale Rasulullah, lañ ko gege. Mu ne wa atbiqu, gege nañu ko labinaati tisi, juróom-ñeenti wogg bi rajame ci doji suuf. Allahu akbar, juróom-ñeenti woggi suuf lanu ngegenale rasulullahi ashraful xalq. Waaye bi ñu koy suul, bi ñu koy dugal ci bàmmeel bi, Shuqraan jël na daggitu mbàjj mu xonq bu nooy jiital ko ci bàmmeel bi pour ñu tëral yonent bi ci kaw. Waaye bi mu ko defee am na wuute, ñépp dëppoowuñu ci loolu, ndax dañu ne bu nu ko bàyyee defal yonent bi nii, lalal ko ay mbàjji, mën na doon sunna, doon aada boo xam ni képp ku génnati àdduna ñu defal la ko, te su boobaa dana doon loo xam ni mën na jur loraange ak yàqu-yàqu ci xeet wi, ndax yonent bi xeetam dañoo néew doole, te su boobaa mën naa jur gàllankoor. Ñu ne kon dañ koo dindi ginnaaw bi ko Shuqraan dugalee daggitu mbàjj mu xonq moomu, dañ koo génnee gannaaw bi mu ko dugalee, parce que loolu la ñuy bañ gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa fiihi afrasha xamra alqatifati shuqraanun wa ma waafaqa shuqraanu min arimi. Waaw, Wa fiihi afrasha lal na, wa afrasha lal nañu fiihi ci xabru yonent bi xamra alqatifati daggitu mbàjj mu xonq. Kan moo ko def? Mu ne Shuqraanun. Waaw, ndax dëppoo nañ ceeg moom? Mu ne déedéet. Wa ma waafaqa dëppoowul a Shuqraanu Shuqraan min arimi ci kenn, kenn dëppoowul ak moom ca loola, dañ ko génnewaat. Mu ne aha, dañ ko génne. Mu ne waaw. Wa qiila qad axrajuha baadu ulxida qabrul Mustafa xayra ilxaadim min alxidami. Wa qiila wax nanu ne qad axrajuha génne nañu bàjj moomu ñu lalaloon yonent bi baadu gannaaw ga. Ulxida lakkeef na qabrul Mustafa qabru yonent bi xayra ilxaadin ngër ngi laat minal xidami tukkee ci gën jaa rafeti liggéey. Waaw, ba ñu suulee yonent bi ba noppi, kan moo mujj ca bàmmeel ba? Mu ne xam naa ko. Kan la? Mu ne wabnul xamaamati rachal qabra yabda'u min wijaati rasi summa al qalbu du darami. Aha, mu ne ka mujj ca bàmmeel ba mooy Bilaal Ibnu Rabaax. Bilaal mooy Ibnu Xamaama, mooy way juram wu jigéen. Mu ne rasha suy na roose na, rasha roose na, wis na alxabru xabru ko. Mu ñu ne kan? Mu ne wabnul xamaamati Bilaal Ibnu Rabaax rasha moo wis, moo roose alxabru xabra ba. Yabda u mbir mu muy aji tàmbalee min wijaati rasi dale ca bopp ba jëm ca tànk ya, summa alqalbu sopp topp xolam ba nag du darami muy boromu gañ-gañ. Ndeysaan, Bilaal jël na satala gi, ma ngay roose xabru yonente, waaye boole kook di jooy, di sërxat jooy metti. Wax nañu ba muy dem sax fa la bàyyi wenn dàllam, fa la ko fàtte. Allahu akbar, ndax jeex takk ci yonent bi ashraful xalqi. Moo tax mu ne wabnul xamaamati Bilaal Ibnu Rabaax rasha moo roose alxabru xabru ba yabda u muy tàmbalee min wijaati rasi ca wàllu bopp ba, roose jëm ca tànk ba. Ba mu koy def nag summal qalbu sopp topp xol ba du darami boroomu gañ-gañ la. Kon nag yaa qaadiyan bi ufuulil badri muntahiyan alayhi salli wa habli xayra muxtatimi. Mu ne yaa qaadiyan, yow aji dogal ji, yow aji àtte ji, xilaas bi jeex na, dundu yonent bi jeex na, toppal nanu leen ko. Commencé woon wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami, ba agsi ci yonent bi jébbal ko boroomam, ba wax leen ka mujj ca bàmmeel ba. Loolu nag cant la gu rëy ci ñun, tàmbali eggale ci jàmm, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag eggal nañu, jeexal nañu dund yonent bi ba indi ko ba fi mu génne àdduna. Moo tax nag ñuy ñaan nag comme ni nga xam ne noonu la ko boroom xilaas bi tëje ak ñaan: yaa qaadiyan bi ufuulil badri muntahiyan alayhi salli wa habli xayra muxtatimi. Xanaa yaa qaadiyan, yow aji dogal ji, yow aji àtte ji, bi ufuulil badri ci suuxoog weer wi, muntahiyan muy aji daytalu, salli Yàlla na nga dolli xéwal alayhi ci moom, wa habli Yàlla na nga ma may xayra muxtatimi, ngën ji mu jënt, ngën ji tëj muy mujj gu rafet, Yàlla na nga nu ko may. Yaa man atamma xilaasi faiqan duraran qad zayyanat siiratal min xiirati nuzami. Kon xanaa di ngeen ma may ñu ñaanal ki nga xam ni mooy boroom xilaas bi, muy Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu, Gis ngeen ni ba ñu tàmbalee ba léegi amul fenn fu ñu tudde turam. Waaye nag comme nag liggéey bu rafet bii def na ko moom Seydil Hadji Malick, wax ñu ko, jàngal ñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu commencé léegi ca alhamdulillahi zil ijaari wal qidami, amul fenn fu ñu tudde turam. Lu tax? Parce que dafa bokk ci charte yi nga xam ni mooy charte ëttu siiratu nabawiya, kenn du wane sa péete. Waaye nag yell na jaadu ñu delloo njukkal Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ci ni mu nu jàngale yonent bi njàngin wu leer, xam ko xamin wu leer, ñu ànd ak moom ba dara dul dara, commencé ko ca leer ga fa mu sosoo, wàcc ànd ak moom ba mu ganee àdduna, ànd ak moom topp ko topp ko topp ko topp ko topp ko ba dugal ko ci bàmmeel. Waaye kon jar na ñu ñaan nag atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi xawaijana ci ay ñaanam. Yaa man atamma xilaasi faiqan duraran qad zayyanat siiratan min xiirati nuzami. Mu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawani ba dellu si incha allah mottali di des ci téere bi muy ay ñaan. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Seen mbokk la, seen xarit la, seen soppe Xaaji Imam Bac Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin.
Alhamdulillahi rabbil waahibin.
Seydi Hadji Malick alhamdulillah, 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 rabbil waahib.
Seydi Hadji Malick ne alhamdulillah,